Sonko ay kii bu leen dugalee ci guerre bi, loolu day génn Gansiri. Vous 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 trompez, ah. Loolu, que ça soit clair dans votre tête, dafa war a leer ci seen bopp. Def leen ndànk ci affaire yi. Ñaari Sénégalais ñoo am problème foofu, faaw ngeen di def attention. Am na ñaa xamante ni bon, bës leen bëgg. Am na ñun fay yéegal ay soi-disant journaliste. Am ñaa xamante ni nee na dañuy dugg, mën nañ si cas bi dara. Wallaahi, lu dul ay abonnés yu bari mënoo leen si. Déjà un, du ngeen ay juriste, parce que démb dégg naa ci seen discours quoi. Ba ma déggee seen discours, dama ne moom mii sax di borom dëgg bi maîtriser wul, parce que yow bu la laajee fan la sa affaire yi toll ak sa avocat fa la toll, yow doo sax mën a répondre ba kenn ka nga xamante ne yoonam nekku si mooy répondre à ta place. Mais loolu c'est catastrophe la. Mais ñaari Sénégalais naka la ñuy amee problème? Ngeen ne tey jii nii kii nga xamante ni victime bi léegi, kii buñ ko rayoon nag, lan ngeen di wax? Te en plus que ki nga xamante ni moom dafa taxaw ci devant les Sénégalais, mu def ay menaces, wax localisation, wax ni kii jóge na fii nii, daal di wax ni diw mii dina la def nangam. Mais wala loolu yéen di ngeen ko fàtte. En plus barki de moo njaay la tata na fi daal di taxaw avoué daal ne nee na agression am na, mais du Gansiri. Wala loolu di ngeen koy fàtte ci dossier bi. Def leen attention, justice du Sénégal bi fi mu toll nii, elle est indépendante, amuñu fu ñuy far. Il faut ngeen def attention, bu leen jàpp ne tey jii nii kii li mu def, c'est très grave. En tant que adjudant de la Division des investigations criminelles, nga taxaw saaga ko, traité ko de corruption, ba pare di ko jiiñ affaire de ñàkk fayda yi quoi. Xamoo ba xam am na njaboot, am na doom, xamoo ba xam li ngay wax mën na yëngal këram, bêtises yi muy def.
Xoolal, am na jabar de, am na jabar de.
Waaw, mais c'est du n'importe quoi.
Jabaram bi xale la, ci TikTok bi la nekk, am na faux preuve. Ba mu déggee loolu, jabar ji daa jooy bay bëgg a dee.
Am na ñaari jabar.
Heureusement adjudant bi calmé na jabaram bi, jabaram bi aussi mature nañ. Mais imagine bu nekkoon xale jigéen yu immature, mais day tas wala mu fay, parce que yow nan la ñuy wax sa jëkkër dafa tëdd ak koo xam ne dafa am jëkkër te dafa ëmboon. Kon période bi muy tëdd ak adjudant dafa ëmboon. Da nga bëgg wax ne adjudant dafa dem fekk jabaru jàmbur, sëy ak moom si kaw ëmb. Mais loolu kii su bëggee nekk commandant suba, mais yoon da koy woo, ñu ne ko di dañ ciy enquête. Yoon da koy woo de, bu bëggee nekk ak commandant suba, yoon dafa def enquête de moralité. Baax na.
Te dogguma leen de. Te gis nga Rox dafa nekk di def incitation à la haine ci adjudant Sonko bi nekk Division des investigations criminelles, maanaam DIC. Incitation à la haine mooy day woon nit ñi di leen di yàq deru adjudant Sonko, ne dafay tëdd ak naaru pour kooku mën a enfoncer dossier bi, mën a ngandal dossier bi. Te adjudant Sonko nee na moom moo tëj rakk ji. Te kañ la adjudant doon tëj? Déglu leen li muy defee incitation à la haine. Am na benn maire bu tudd Mama Diatta ci internet bi, moom tamit ci saaga yi, ginnaaw ba Rox su génnee def incitation à la haine, ci la moom mi taal live am, maire Diatta mi di saaga moom tamit ki nga xamante ne moo di adjudant Sonko. Déglu leen lii.
Xamante ne dinañ tegal seen ndey, yéen pare leen, dinañ tegal seen ndey benn par benn. Di ngeen wax lan ngeen yabee askanu Sénégal, yéen di jàpp nit ñi di tëj ci kaso bi ci ay duuli kese. Dina leer nañ, yéen ñi fay seen 10 000 euros, dinañ tegal seen ndey benn par benn. Billahi wallahi tallahi, dinañ tegal seen ndey laa benn par benn, parce que nekku leen ci dëgg, nekku leen ci benn dëgg. Ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen. Man samay rab lu muy bañ injustice, di jàpp ay doomu jàmm di tëj, tëj tooñuñu la, defuñu la, waxuñu la, ngeen jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi. Ndax lan? Bañ nit ki. Ah, xeexaleen nit ki ci xeexu lamiñ na yegg na ci yem, waaye ngeen bëgg a xeex ak nit ñi, xeexu leen police, ah, di fay ay police xamante ne dinañ tégal seen ndey yi.
Nee na naaru dafa fay policier yi nekk Sénégal pour ñu mën a jàpp Gagne Siri dugal ko ci kaso bi. Lu metti. Gis nga Rox yi ngay def ci internet bi yëpp, Ahmed Cissé moo nekk ci ginnaawam. Ahmed Cissé moo ne ko saagal say avocat, xasal avocat yi nekk Sénégal, saagawal adjudant Sonko, ndax xam na ne adjudant Sonko moo yore dossier wu Gagne Siri bi, parce que am na beneen adjudant bu njëkkoon yore dossier bi. Kooku procureur daf ko génnee ci ay loxoom, dénk dossier bi ki nga xamante ne moo di adjudant Sonko. Yéen a ngi may dégg bu baax. Moo tax ñu bàyyi kooku ñëw wiiri directement ci adjudant Sonko di ko saaga. Déglu leen.
Te ma gën
Mandat de dépôt. Retour de parquet bu amee, c'est à cause d'une insuffisance de preuve.
Exactement.
Ok.
Merci beaucoup.
Gis nga panel bi, lu tax mu am importance ak ñoom, lan moo tax ñu nekk ci suuf di signaler? Parce que panel bi, képp ku fi nekk dangaa jàng, dangaa xam luy yoon, xam luy droit, ba pare xam li nga war a génne sa gémmiñ gi. Avant que tu ne parles, tu vas remuer ta langue sept fois avant d'en sortir quelque chose. Fii ay illettrés nekkuñu fi. Moo tax ñun duñu saaga adjudant, surtout sa rakk nekk ci kaso. Ñàkk jàng kase ak ñàkk conseiller, ndeysaan, mooy tax nga génn di saaga ki nga xamante ne moo yore sa dossier. Nañ continuer déglu bi. Preuve yi jeexagul de. Ñun dañoo yore preuve te Rox yoru preuve. Benn preuve la yor, nee na Naaro daa saaga papa ji. Papay Naaro, li mu def ci internet bi, ku ko sa papa defoon nga katt ndayam ak ay saaga. Loolu kii nu mu tudd sax, xam nga vidéo Naaru bi yónnee nañ ko Pape Jamra. Xam ngeen ne Pa Jamra ak dëgg rek lay àtte. Bu fekkoon Naaru nekkul ci yoon, Mame Matar porté na ko plainte bu yàgg. Mais Mame Matar xam na papa yi nekk ci Sénégal irresponsable ba pare di dugg ci internet yi di yàq seen deru doom. Mame Matar duggul ci ay caaxaan de. Mame Matar ku mu porté plainte def nga li tax Mame Matar gis seen vidéo ba pare faalewu leen, xoromalu leen. Yéen ngeen war a noppaleeku. Loolu du preuve. Boo leen ko yóbboo ci kanamu juge tamit, day juge bi day wax rek, Naaru tontu ko ne ko papa ji moo njëkk a ñëw di yàq deram. Loolu du preuve, uti leen leneen.
Amalu leen, amoo leen benn preuve. Ngeen jël doomu jàmbur, ngeen téye ko. Il est temps. Boobu ba tey nag maa ngi toog waxuma. Ñu ne ma Rox, bul wax ci dossier bi, bul wax ci dossier bi. Ankay, wax ci dossier bi jot na, parce que xamoo leen kuy négocier ak yéen. Ba pare yéen liñ leen expliqué ba tax ngeen téye kii vrai.
C'est que moom lan moo ko nax instant bi Rox mooy dafa yaakaar ne police ay explication moo fay dem, te police explication dem fa. Police ay preuve moo fay dem.
Dama ko
Kii Nabou expliquer Rox mii ne police ay explication demu fa.
Voilà. Léegi damay expliquer mademoiselle Rokhaya Fall que ta notoriété sur les réseaux sociaux ne te donne en rien le droit de dirigenter la police. Il faut savoir, ma petite illettrée chérie, que au Sénégal et ailleurs dans le monde, nul n'est au-dessus de la loi. La loi, elle est là, elle s'exerce pour tout le monde, pour tout citoyen qui se sent avisé ou qui se sent concerné par une situation mise en tort.
Man jël seen mer téye fiñ téye, te àdduna du yàgg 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 ba ñu bàyyi ko fa à vie. Loolu mënta nekk. Mais arrêté leen te ngeen bàyyi innocent yi ngeen di tëj, parce que xam ngeen ne kee ngeen tëj fee deful waxul, dañ koo tuumaal, te ki ko tuumaal mu ngi doxe ay soxlaam, te ki ko tuumaal ay duuli kese la teg, ay feni kese, dara du ci dëgg. Yéen xam ngeen ne kii lim leen wax dara du ci dëgg. Yéen xam ngeen ne man du ma nekk Allemagne gi te xam lu waa man dinaa am jotu koo xam ne ku nekk Sénégal, koo xam ne xaw ma ko, musuma koo gis, ku perte.
Léegi Rox moom nee na dafa xam loi, dafa nekk Allemagne, xaw ma la nag lan. Léegi bàyyi.
Man ma question, Awoush, mooy lu tax mademoiselle Rokhaya Fall ne prend pas un billet pour le Sénégal, elle qui maîtrise si bien la loi sénégalaise, qu'elle puisse défendre.
Non, nee na moom dafa xam loi. Léegi bàyyi ma tegal sénégalais yi lan la doon wax avant muy def crime bi. Nee na moom dafa xam loi te Allemagne la nekk. Déglu leen.
Ak yow ay cybercriminalité, parce que salaatul fatiha, séqatuma ak yow cybercriminalité, séqatuma koog yow de. Damay fay ñu fajal ma, buñ ma woowee ma dem tëdd kaso, ndax sama yaay ëppal na ma loolu. Mais ay cyber ni porte plainte nga toog may wax may wax, séqatuma koog yow, séqatuma ko ak yow, xalaatatuma ko ci sama àdduna. Te lii nii nag ma lay wax, yaa ngi kafe sa musiba, te su ma nee la yaa ngi kafe sa musiba rek, yow war nga koo xam. Man du ma waxantu de, man ci suuf laay def ak kay bëgguma loolu, séqatuma ko kenn. Léegi daal sama stratégie bi ma jël mooy localiser bi daal laa jël. Bu ma xamee sa kër, fay samay bandi ñu toog, boo génnee ñu lasper sa ndey, ñàpp sa ndey, tegal la lu metti, filmer la, yónnee ma, ma toog. Comprendre nga? Sama stratégie boobu laa jël. Buñ mënta jot ci yow, bu dee sa yaay Cees lay sëy ak fu mu mënti sëy tamit, ñu dem rek tubaarikàlla toroxal sa ndey rek ba mu torox, parce que nga toog sa ruq.
Yaayi Naaru la doon wax. Nee na bu jéemee jéem mënul dara ci Naaru, dañuy dem ci yaayi Naaru bi sëy Cees, toroxal ko, filmer ko, yónnee ko.
Awoush, gis nga audio bi nga teg nii?
Na Gagne Siri bu amoon mille chance génn kaso, audio bi mooy tax Gagne Siri def presque 10 ans de kaso, parce que sa sœur a avoué publiquement que maintenant elle n'a plus affaire à la police, que elle fait la loi elle-même, parce que quelqu'un l'a insulté, insulté sa mère, elle qui insulte les mères de tout le monde. Toog ne dafa am ku ko saaga, elle n'a pas le temps d'aller à la cybercriminalité. Elle va payer des bandits, on va aller chez la personne, localiser la personne, aller à son domicile, ñëpp ndeyam lance-pierre ci kanam, tegal ko lu metti. On va tout filmer et on va lui envoyer, elle sera contente. Et on va aller voir la mère de Narou pour lui faire le même scénario, c'est-à-dire qu'elle est capable même de faire violer la mère de Narou. Parce qu'on a voulu on a voulu
Si si. Nabou, dogguma la de, mais loolu la doon njëkk a préparé pour bu munul jot, parce que yàgg na seet localisation naaru, mais mosuñu ko jox, parce que ki ko doon jox information yi dafa doon hésité. Yaa ngi may dégg? Léegi moom yaayi naaru mi nekk Thiès, kooku la doon visé. Bu jotul ci naaru, mun a yónnee ay bandi kër naaru, ñu violé yaayi naaru, comme li mu wax ci audio bi, ndax ñun duñ ko fenal, lépp lu ñu wax moom moo ko wax. Violé yaayi naaru, toroxal ko, nee na filmer ko, yónnee ko ko. Léegi dégluwaat leen bii, ndax ñun lépp luñ fiy wax Rox moo ko waxoon, te nee na moom Allemagne la nekk te xam na yoon.
Bandi bu mag bi.
Kooku danga koy bàyyi wala man ma ragal ka wooteeg ka bind plainte baag yow ma ko dem déposé ko, lépp laa jël laxas ko ba mel ni benn bul, ubbi sa copp ndey dugal ko ci biir.
On est
Sa sarab ndey xanaa kon neex na. Yow ma paas dem ka yor big baag, yaa ngi dégg, ka bind plainte baag, ka jël téléphone ba woote waat ak yow ma dem ak yow ma joxe numéro ba yow rek, loolu lépp jël naa ko en global, ubbi sa lëfal ndey ba mu xóot, ma ne ko ci yomb ba pare ñaw ko. Te tiimuma la toj sa cottu ndey ay paaka fu ma jam jamate sa ndey ba nga seddu guy, ma doog a am lu ma neex. Khady Kébé alias Jessica, ok, parce que soxor weesuwul ku ndeyam dee ci ëllëg sa papaam dee, kooku xanaa sax nga war ko mën a bàyyi sax nag, mais defoo ko de, da nga continuer jël ma di saaga, taf leen di saaga, nga xam ne lii metti na ma, nga di ci insister. Tey nga ñëw ba toog naan yàlla na ma yàlla àtte. Yow bis bu ma la tiimee di nga xam yàlla dina àtte wala yàlla du àtte. Bis bu ma la tiimee ak sama bakkanu doom di nga xam ne yàlla dina àtte. Sama tëj kaso na ci xaj, mais kii bis bu ma ko tiimee il faut ma def ko li ma koy def pour sama mer giif ci moom. Kii sama mer man du mës a giif ci moom. Moom xaw ma ñan ñooy porter plainte moom Rox, mais moom du ci bokk, moom du ci mës a bokk. Du ngeen ko mës a dégg ba mu ne kii porté naa ko plainte. Dem na Sénégal 100 fois, déggoo leen ko mu ne moom damay porter plainte, parce que moom li ma def archive yaa ngi fi.
Dégg nga lu mu wax Jessica? Nee na bu tiimee Jessica, tant que jamatewul Jessica ba moom xolam du sedd te meram du mën a sedd. Gars yi, tapote leen, ñu ngi may signaler bu baax a baax a baax, tapote leen ma.
Waaw, salaamaaleykum Awus.
Léegi Adis, ñëwal. Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñu nekk sa panel bi yëpp ak gars yi lay seetaan. Bon, man nag dama ñëw pour tëddee njaaxaanaay quoi. Je dis la vérité et je dis ce que je pense. Faruma fenn, naar xamuma ko, Rox waxi nopp. Ci TikTok bi laa di gisee li nekk ci toile bi rek laay wax. Le fond du dossier, je ne le connais pas te bëgguma ko xam, mais par contre li nga xamante ne moo nekk ci mbedd mi, kooku moom xam naa ko, mais te naa ci wax leen ay vérité nag génn na fi, parce que Nabou ak yow aussi seen décortiquage, ni ngeen di décortiquer neex na ma, parce que point par point ngeen di teg di leeral. Et donc maanaam mbir mi, même bu Gagne Siri defut woon, bu defut woon de demu fa, Rox li ko dugal Mooy maanaam li nga teg sànq, man bu ma ko dégloo sama yaram bi dafay daw. Mooy maanaam lii menace, te yoon dafa am lu mu wax ci menace. Ñun Sénégal dañuy café menace, dañuy café menace, mais menace c'est quelque chose de dangereux. Tey bu ma taxawoon ne yow fu ma la booy génn ma lay maanaam bëgguma ko wax sax, ma ray la nang ma ko naan, boo ma ci porter plainte, peine bi c'est exactement la même chose que ma def acte bi. Est-ce que tu comprends? Maanaam Gagne Siri, lii crime la. Bu fekkente ne juge nañ ko te juge bi basé wu ne ba condamnation am, du lu ay 6 mois ki un an, 10 ans la jëm kaw. Crime, tentative, même bu fekkente ne jotoo ci li nga doon bëgg a am, tentative de viol, même bu fekkente ne jotoo ci, da nga ko doon jéem rek, c'est grave. Yoon ni mu lay àttee mooy comme bu
Kooku ñëw na ba ne kenn ñëwu fa, lii scénario la boo xamante ne moom moo ne ma dañuy jouer théâtre. Nee na moo ne ko dañuy jouer théâtre, ne ko yow da ngay dem ci douche bi, yow nga tëju. Koo xam ne dafa tëj boppam ci salle bi, jël baygon sotti ko ci ay ridoom, taal ko. Dégg naa dafa njëkk a dem. Yaa ngi dégg de, moom laa lay wax de, moom xale bu jigéen bi ndox la njëkk a baxal, ne rakk ji sotti ma ko rek.
Waa kan mooy ëmb ba am 5 weer di tàngal ndox di ko? Ay man maa waaru di.
Awus, yaa may dégg?
Suñu caat ñoo ngi lay déglu, caatu tata na fi.
Waay waaw, yow ay bal laa bëgg a mais sama réseau bi day daw quoi. Wallahi day daw quoi, moo tax yaa ma gën a xam réseau bi di dof na.
Day daw kay.
Ah, mooy loolu, mais naka moom nag lépp jàmm.
Maa ngi nii, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla ziar. Xanaa xamoo boo taalee caméra gars yi dañuy gën a tiit. Gisoo gars yi ñoom ñoo la yëngalaate. Maa ngi dégg ñu taal sànq live di pokaleeru naan Awus, naan Awus lañ joxoon dossier bi, léegi Awus génn na si ñematu si wax affaire te xamuñ ne yow doo ragal, xamuñ ne ñoom loolu ngay bañ a dégg. Léegi cuq boobu ñu la cuq nag, léegi nee nañ dafa jël affaire yi dem diw ko kaay ma jaay la, kaay ma jaay la mi nga xam ne nii sànni na ko, wax na ko ay bal. Kaay ma jaay la moom wàllam dina tontu moom, loolu jërta tontu.
Non, caat réseau bi day daw. Balaago ñëwal.
Awus ci loo ne? Salaamaaleykum.
Maa ngi nii, maa lay ziar.
Delloo ziar, nangu naa la, yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Ñu toog sa buntu kër, boo génnee ñu fitt sa ndey, comprendre? Est-ce que yaa may dégg bu baax?
Maa lay dégg bu baax.
Voilà, waaw, loolu foofu noonu moo jëre incident, parce que ñoom kuñ xëcc pas buñ jot yanu indi seen live, pas buñ jot yanu indi seen live. Léegi buñ ñëwee ñoom dañ koy tegal li naaru wax rek, naan ko naaru lii la wax, moo saaga soonu doom joom ja, moo doon bëgg a mystique suñu doom ja, moo bëggoon a lekk suñu doom ja. Mais ñoom lu ñu def, xam nga histoire boo koy def léegi.
Oh, caat mi ngi décortiquer lu am solo, mais raison bi mooy kii.
Wax paa bi déglu ba noppi. Voilà, mais yow boo ñëwee daal di ñëw daal ne dana wax, xam nga nit ki Awus mi mënumaa tëb tëb dem di ko daggal ay saaga, mais bu ma tooñee wax wala mu wax ma ay bal dinaa ko tontu. Léegi nag yow yaa ko saaga, mu saaga la. Xam nga naaru da kaa traumatisé, es bi dafa jaaxle. Xam nga ku dem bay jël ay dossier di ko jox Abdou, Abdou mi nga xam ne bopp bi dara nekku si, Abdou wérut, yanu ay kurus lu nekk mu jël ko njalabaani takk si baat bi, takk si ndigg li, xam nga dof bay bëgg de wérut, kenn xamut fu mu jëm, comprendre nga? Léegi nag waa këram yi, apprenti yi nga xam ne ñoom live boo dugg buñ la gisee dégg sax ngay wax faroog ñoom sax ñu lay maasan di la saaga. Ñun amuñ lu ñuy wax ak yéen, ñun duñ leen topp. Yéen boo leen da ngeen saaga ba dagg, jooy ba dagg, ñun suñu yoon nekku si loolu. Mais liñ bëgg a wax ñoom moom suñu gémmiñ yii danañ génn ay bal, wax ay bal. Ñun luñ bëgg a wax dañ koy comme yéen am ngeen fit, ñeme ngeen, yéen a ngi génn di wax ay bal, di wax lu leen sax noonu ngeen ko bëggee ngeen koy defee. Léegi ñun tamit ñun dañuy décortiquer, ñun dëgg rek, rien que la vérité, lu dëgg ñun ànduñ si. Léegi nag dëgg ji mooy lenn, moom moo wax naaru ne ko dinaa la booleeg ay bànn ñu taxaw seen buntu kër. Loolu mooy sama vision, ne ko barke Seydina Muhammad, buñ boo génnee ñu fett sa ndey, filmal ma la, envoyé ma ko. Léegi lii moo ko wax wala waxu ko léegi, wala léegi lii man maa ko wax, wala Awus Kiti lii Awus moo ko génn si gémma wax ko, wala lii Tata Nafi nga xam ne si ñun Tata Nafi national boobu nga xam ne nii information yi fi am yépp moo ko fexe ba génn ko teg ko si kaw table, xam si lu bëri. Ndeysaan ñu koy nuyu di ko wax mention spéciale moom tamit. Léegi nag bi ngeen xëyee taalal fi Tata Nafi live ni ko na génn si dossier bi, génn na si, bàyyi ne nag dossier bi mais ngi di jaaxle ngeen. Léegi dossier bi kan ngeen ko bëgg yëpp, tee ngeen kaa jox Awus mi mu lijjanti leen ko. Awus moom boo leen ko joxee xëy na mu lijjanti leen, mais ins bi ku koy lijjanti moo fi amul.
Boo leen jot yenu indi, maire boo leen jot yenu indi. Léegi si Abdou ngeen dem, Abdou nga xam day toxi bon, Abdou wérut, Abdou bopp bi baaxut, Abdou lu waxee tey jii boo demee laajaat ko ko dana xamuma ko. Génn leen si ngeen nekk. Léegi nga ne yow boo mënu jot si naaru, da ngay dem jël yaayam ji nga xam ne Thiès lijjanti nga ba xam yaayam fa mu dëkk sa Thiès, ba xam fa lay sëy, ñëpp a ko dégg de. Nga ne da ngay dem, boo demee ñu yónnee ay bandi ñu kar yaayam, def ko lu métti, film ko, envoyé la ko. Waa léegi kii yow yaa wax li wala waxoo ko? Waa léegi man lii boo ma ko waxee nag, man am naa droit tamit ne la man su ma la jàppee damay mix sa ndey, sa doom, lekk say doom, wëlbati ko say doom. Tataana fi mii am na ñu fi doon xeexal, lii la doon def yo xëy suba naan dama leen di mixé, dama leen nangam, mais loolu xeex la. Mais ku ñëw si live bi rek nga yenu audio yi, déglu lu mu doon wax: sama doom ja laa illa, sama doom ja da kaa bëggoon a lekk, sama doom ja da kaa bëggoon a nangam, sama doom ja da kaa bëggoon lii. Génnal si li nga nekk. Xam nga lan lañ la war a wax? Ñi la war a yedd, xam nga lu ñu la war a yedd? Nañ la wax ne la nga leen ah, ñu ne la nga génn si li nga nekk, tëj sa gémmiñ gi, naanu kaayi café googu, nga toog noppi te jàpp si Yàlla. Démb yaa fi génn teg fa mama jaata maire bu perte boobu, borom mbuusu ndox ween yooyu nga xam ne ndox weenam yi mel ne mbuusu ndox yu lax, mu génn fi taxaw saaga adjoint de Sonko. Ngeen na saagawu ko, yéen ay naafeq ngeen. Mama jaata moo ne dinañ toj seen lëfal ndey ñoom ñëpp, policier yëpp ne sénégalais policier fa nekk ay faux type lañ. Moo ko wax wala waxu ko? Ngeen taxaw fii daane weddi, daan ne saagawul, noo waxu fi dara. Góor ñi waaye di ñoo xam ne ñoo man moom nee naa la guddi yi noonu premier ministre laa taxawee. Man du ma tontu benn bajo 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 yi, man du ma tontu kenn de. Man bu ma taxawee damay décortiquer, wax li nga xam ne mooy réalité, comme ni ko soxna Awus mu sell mii nu mu koy waxee noonu, man noonu laa koy waxee. Léegi nag ñun lii la ñu wax, dëgg rek, lu du dëgg nag watawaasoo bil xàq watawaasoo bi sabri. Ku ànd ak ay fen nag nga dem ànd ay fen. Ñun dëgg rek la ñu nekk, la ligne est tout droit, ñun duñ jaar benn nëxësa nëxësa. Man lii laa wax, am leen jàmm lu bari. Awus kiti maa ngi tëj micro bi.
Xaaral, cat li mu doon wax léegi moom laay dëggal.
Man séqatuma ak yow.
Gars yi, pause publicité, damay def vente privée Maroc incha Allah le 25 ak le 26. Pause publicité bi jeex na, dégg leen.
Criminalité, parce que salaatul fatiha, séqatuma ak yow cyber criminalité, séqatuma ko ak yow de. Damay fay ñu fajal ma, buñ ma woowee ma dem tëdd kaso, ndax sama yaay ëppal na ma loolu. Mais ay cyber ni porte plainte nga toog may wax may wax, séqatuma ko ak yow, séqatuma ko ak yow, xalaatatuma ko ci sama àdduna. Te lii nii nag ma lay wax, yaa ngi kafe sa musiba, te su ma nee la yaa ngi kafe sa musiba rek, yow war nga koo xam. Man du ma waxantu de, man ci suuf laay def ak kay.
Te gis ngeen Kayma Jaay la, bu ko neexee sax mën na dugal plainte moom tamit, parce que Kayma Jaay la yore na ay preuve yoo xamante ne Rox moo ko doon menacé ne da koy yónnee ay bandi Medina Maroc. Dafa am fu tudd Medina, neen da koy yónnee foofu ay bandi pour ñu ñëw violer Kayma Jaay la. Kayma Jaay la bii di nekk ci internet bi. Rox tamit menacé na ko de mort ak de viol, comme li mu exécuté ci naaru këram. Ñun ci preuve rek. Ok, xaama teg menaces yi.
Man séqatuma ak yow. Nekk diñ fiis am sa personnalité, dugganteloog influenceuse yi ba tey yaa ngi nii sa liggéey bi, à tout moment mën nañ laa xëy dàq la. Barki démb nga ma woo téléphone làbba Jóob, ma ne la.
Non, du bi.
Ay dawal kat katu saret yëguñu.
Gars yi, tapote leen s'il vous plaît.
Lii nee na yow yaa ngi Dakar, xale yépp xam nañ léegi, jox naa leen localisation bi ba pare. Moom problème bi mooy déggoo xool, maanaam point faible am yi nga xamante ne bëggoon nañu tudd ko foofu lay wane ne moom dérangé wu ko. Loolu moo lay wane ne elle n'a pas intelligent. Xuloo kii wax naan man lii safuma et foofoo metti, foofoo metti. Bu ngeen xoolee mu ngi insisté ci vocal yi, waaye léegi doo teg lu bees nag. Ah, vocal yi da vocal yi baax, foofoo metti. Ah, sama jëkk.
Waa Awus, dooma may, dama bëgg a sangu rek, ma nuyu leen, ziyaar leen.
Plaisir, ñoo ngi lay ziar bu baax, ñëwal.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Man dama bëgg benn affaire bu ndaw rek laa leen di wax. Comme exemple saaga, boo ko déggee nit ki saaga saaga yu ñaaw te ñu saaga di ay kilifa, bu leen jaaraat ci saaga yi. Mën ngeen ko teg rek moom li mu wax noonu nit ñi di dégg, mais bu leen jaaraat ci saaga yi parce que yoon dafa sew.
Dëgg la.
Xam nga comme caat tamit maa ngi koy dénk loolu quoi, saaga yi bu ci jaaraat. Yow mën nga teg rek pour décortiquer nit ñi dégg, mais bul jaaraat ci saaga yi comme moom, comme niñ ko waxee, bu ci jaaraat rafetul quoi, rafetlu ma ko daal pour man.
Dëgg la.
Dégg nga, waaw, maa ngi leen di nuyu nag, di leen ziar bu baax a baax.
Merci ma sœur. Non, li nga wax dëgg la sax billaay, ndax Rox kàddu yi mu wax dafa ñaaw torop.
Donc mun ñun tamit buñ ciy jaaraat, loolu du respect, parce que Rox bu nee jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci adjudant Sonko ne dafay sekk ak naaru, loolu ay kàddu yu ñaaw la, ñun mënuñu cee jaaraat. Mais tamit yéen a ma gën a xam, ñun waruñoo jaaraat ci li Rox ne adjudant Sonko day tëdd ak naaru pour mu diisal dossier bi. Loolu ñun waruñu cee jaar, donc buñ ci jaar. Yéen a ngi may dégg bu baax, très bien.
Ba pare Awus nee na ko, ba pare nee na ko Awus, ba pare nee na ko ay da koy wan ay cristal ak ay becco yu rouge. Waxaale na lii tamit. Kon dèjà kii tuuma bu mu teg si kaw accident bi moo waaw, becco bu rouge bi ak cristal yi, bu ko fàtte tamit wax na ko. Kii maanaam li mu tuumaal accident bi moo garaaw. Kii maanaam dafa mel ne rakk ji bëggul mu génn, dégg ko, nee na moom yoonam nekku, li mu bëgg a wax la, rakk ji sax bu ma nee na fa dee. Mais kii rakk ji ñoru ko. Ñun nag nañ ko ñaanal Yàlla mu génn rek, mais sinon moom xam naa ñoru ko moom. Yow ma sœur Plaisir, li nga wax dëgg la, wax nga dëgg, saaga dafa ñaaw, du yoon sax ñun ñu koy delluwaat di ko tegaat suñu njiitu réew mi, nga xam ne ñun wax dëgg fa Yàlla ñoom rek la ñuy topp, nga xam ne ñoom ndeysaan Sénégal lu fa baax ñoo ko baaxal. Tey jii ngeen mu jël ay dossier di ko réglé, ngeen jël ko tey wëlbati ko taxaw fii di wax seen wax ju ñaaw ji naan ay complot, ay day tëdd ak naaro. Xam ngeen wax ju ñaaw ji yéen lii rek mën nañ leen see porte plainte encore ngeen tëddaal muy beneen crime encore. Nekk leen ay nit avant ngeen di wax, avant de parler il faut réfléchir. Noonu la koy tubaab bi waxee aws no.
Waaw, noonu la de, noonu la de.
Ah, bu tey sama micro ba la ñu maa yóbbu seytaane yaa ngi.
Awus, yow audio bi nga mujjee teg, xam nga foofu daf ciy wax ni am na localisation wu naaru, mais démb dama ko dégg ci live mu waat ci ñaari doomam ne musul xam fu naaru dëkk.
Ah, ma tegaat ko xanaa mu sax man maay Sen TV.
Démb.
Sa personnalité dugganteloog influ.
Xaaral du bi.
Waaye dawal kat katu sareet yéeguñu woon lii ne yow yaa ngi Dakar. Xale yépp xam nañ léegi, jox naa leen localisation bi. Ba pare moom problème bi mooy déggoo xoolal maanaam point faible am yi nga xamante ne bëggoon nañu tudd ko foofu lay wane ne moom dérangé wu ko. Loolu moo lay wane ne elle n'a pas intelligent. Xuloo kii wax naan man lii safuma et foofoo metti, foofoo metti. Bu ngeen xoolee mu ngi insisté ci vocal yi, waaye léegi doo teg lu bees nag. Ah, vocal yi da vocal yi baax, foofoo metti. Ah, sama jëkkër ji ngeen di taf mis na loolu. Ak di leen plainte ak naa leen kaay nga wax lii ak lii, du man de, du suñu waa kër tamit. Yow gañ sëriñ lay wër pour téegal sa ndey, gañ sëriñ, gañ sëriñ ngi lay wër pour dóor la. 1 mètre 92 la njool ca kaw.
Est-ce que xam ngeen ne que audio bii nii moo tax Rox ñu naan ko demal Sénégal? Parce que moom bu demee Sénégal, témoignage am mën na génnee Gagne Siri, comme témoignage am mën na tëjlu Gagne Siri perpétuité, parce que tentative de viol la ak tentative de meurtre. Loolu perpétuité lañ ciy tëj nit, maanaam sa giiru dund dootoo génnati, parce que Gagne Siri agresseur la, raykatu nit la. Parce que ku attan na dem tiim koo xamante ne dafa ëmb ànd ak say bandi, kooku mën nga def leneen te rey mu te rey moo mujj. Yéen a may dégg? Léegi Rox moom bu jëlee billet avion moom dem Sénégal, procureur ne ko lan moo tax nga wax ni que Gagne Siri dalaa avoué ne non, lii moo bëri, lii dafa diis daal. Procureur xamal lu mu koy wax.
Rox, xam nga fi mu toll nii la leen dural chauffeur taxi, client bu mu wàccee yëgal beneen live, bu mu wàccee yëg beneen live du.
Xama tegaat ko, xama tegaat ko, xaaral.
Ak di leen plainte ak naa leen kaay nga wax lii ak lii, du man de, du suñu waa kër tamit. Yow gañ sëriñ lay wër pour téegal sa ndey, gañ sëriñ, gañ sëriñ ngi lay wër pour dóor la. 1 mètre 92 la njool ca kaw, ne ma kii fu ma ko jàpp dama koy lekk.
Ah, waa léegi ba pare Rox bëgg ñoo gëmloo ne Gagne Siri mii xamul daaru.
Ok. Waa léegi merci, xaaral léegi après man loolu sax garaaw. Man ñoom damaa dégg ñu ne soxna si moom nee nañ moom amul WhatsApp, amul TikTok. Waa TikTok, est-ce que TikTok si àdduna loolu yanu na maanaa? Ñu ne moom sax amul TikTok, du seetaan TikTok, du dégg TikTok. Waa léegi kon lan la doon wëree naara pour bëgg a toj lefal ndeyam?
Vraiment.
Waaye yéen, est-ce que ñii ñu bu ñuy wax ñu ngi xalaat? Mais est-ce que ñii wér nañ? Mais est-ce que ñii seen duul yi ñu ngi koy xoolaat bu baax a baax? Seen duul yi bàyyi leen ko. Yéen xam ngeen da ngeen di duul, boo leen tëddee di nelaw sax xam ngeen yéen a ngi duul. Amul TikTok, waaw kii daa baax, kii day def lii, kii day def laa. Waaye sa waay fii loo fi baax, man kenn gënu maa baax, maa gën a jàng ñëpp, mais maa gën a nekk doomeraam. Gis nga ñi jàng ñoo gën a saay-saay fii.
Bàyyi leen li ngeen wax. Yow yaa ko taxaw si yow es bi kii duggul de. Man même kii bu waxul nekkul nit koo xam ne wax, yow yaa taxaw si live ñëpp di la xam nga lii moom du waxe Awoush Kitty moom, lii tamit du montage. Yow yaa ne ko sa rakk mu ngi koy wër pour toj lefal ndeyam, n'est-ce pas? Kon ñëpp a koy dégg. Mais nag lii amul ay sos. Mais nag nit nag kii dafa mel ni xam naa nag li ñuy wax naan gis nga traumatisé baaxul. Boo ko defee da ngay jaxasoo di rëcc boo di tëb, boo yëgee si kaw di ay sambala, boo wàccee si suuf di jooy. Ah, Yàlla baax na, continuel Awoush ñu dem.
Léegi man dama leen ne Rox su bu demee Sénégal, procureur li mu koy laaj, c'est très simple. Rox, preuve yi ñu am ci moom yépp sax mën nañ bàyyi mu jàll, mais audio bii Rox dañ koy laaj: yow nga ne Gagne Siri amul TikTok, donc fan la xamee naaru? Loolu benn question la, parce que moom Rox nee na Gagne Siri amul TikTok. Gagne Siri nitu Yàlla la, te nitu Yàlla bi ëmbal nañ ko depuis 2017, xamul sax kuy papay doom ji jigéen. Doom ji mos naa leen koo wan, mais doom ji yoonam nekku ci. Wax dëgg fa neex Yàlla, moo tax tafatuma ko. Rox nee na rakk ji amul TikTok, donc rakk ji fan la xamee naaru ba bëgg toj la fa ndeyu naaru? Man loolu laa bëgg xam, loolu kase laa bëgg a laajte, loolu kase. Secondo, nee na Gagne Siri mook Gagne Siri duñu wax pendant un an. Yàlla Rox mooy wax de, nee na moom ak Gagne Siri one year duñu tuddante, duñu taasante, duñu wax, kii du wax jokk kee du wax delloo sa morom. Léegi moom kon Gagne Siri kañ la ko wax ni ka bu jàppee naaru mii dina toj lëfal ndeyam? Kañ la ko wax? Ci ñaar ñoo xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla dañoo xuloo, duñu wax, dañu waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Yow audio bii baalul naaru rek mu baal la. Naaru boo ko baalu sa, boo ko baaluwul sa rakk jële ci kasu bi lay deewee de. Lu leer ne tarafatal ay di laa lay wax, nga yéegal ay doomaraam, ay dulkat ci sa kaw live boobu taxul naaru reculer yotaa, ndax naaru kenn du ko jaay doole Sénégal kenn. Te yow pakatu yi.